ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi ñi ñu suivre ci ETDR Média ak Mpro, ñu ngi taxaw Pape Alioune Mbaye mi fi nga xamante ne bi macha Allah mi ngi liggéey ci lamb, liggéey bu am solo. Pape, ñu ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Pierre, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di nuyu Médine Diouf ak équipe bi nga àndal. Ngay sunu frère, ñu am mbégte waxtaan ak yow ci làmb.
Naka lamb ji?
Waaw, làmb ji mi ngi dox, mi ngi avancé ndànk-ndànk.
Mi ngi avancé.
Waaw, booy xool am na changement yu ci am, mais changement yooyu dañuy fexe gën a liggéey rek. Gën a xam ne luy defar làmb la. Ndax bu njëkkoon booy ñëw làmb di nga xam ban heure ngay dugg, mais doo xam ban heure ngay génn. Loolu nag wax dëgg Yàlla baaxul ci sport, ndax sport dafa war a am heure de combat.
Ok.
Yàgg naa ko wax, nga xam heure bi ngay dugg, xam heure bi ngay génn.
Waaw.
Seulement ñu gën a organiser wu rek, gën a fexe mu gën a communication bi gën a jaar yoon.
Gën a jaar yoon.
Xam ne lu defar làmb la. Bu saison bi tëjee nag, ñun xool bilan bi, def jàngat, fexe daal ba grand combat bi nekk heure boo xam ne heure exacte lay doon.
Waaw. Exact.
Waaw.
Ok, mais 18h30 bi yow arrangé wu la wala?
Non, man si gis naa ni baax na.
Gis nga ni baax na.
Gis naa ni baax na. Ndax itam suñuy rakk ci daje, suñuy jarbaat.
Waaw.
Lépp luy indi ñëpp nekk ci sécurité.
Waaw.
Mu jeex ci jàmm. Nañ ko gën a waxtaane rek. Mu doon mu bañ a am kumba am ndey, kumba amul ndey, bu mu am par parlo.
Waaw. Kumba amul ndey.
Bu dee 18h30 nañ ko def ci làmb ñëpp rek, ñëpp gis ci seen bopp.
Waaw. Waaw. Noo jàngatee fan yii passé coowu Covid bi nga xamante ne xewoon na fi?
Waa, coow Covid bi ni ñu ko jàngatee, sant Yàlla. Ginnaaw coowal coronavirus, ñu ngi ci coowal xaalisu coronavirus.
Waaw. Waaw.
Waaw, keroog nag gis nañu communicateurs yi jàngat biñ ci def.
Waaw.
Man sax personnellement damay gërëm sama xarit ak samay soppe, ndax bari na samay nit yu may woo lu ñu wax Pape Alioune, xaalisu Covid bi mbaa laale woo ci.
Waaw. Ba boo ko si.
Kon nag foofu sant Yàlla, gërëm sama ñaari waajur, jox ñëpp cër, ndax mbir mi dañ cee fekk suñuy ndijaay, jox leen cër bu mat sëkk nag.
Sant Yàlla. Aha. Waaw. Aha.
Ndax olof dafa ni ndijaay tuddul ndijaay, niyaay la tudd.
Ni yaay.
Kon cër boobu dañ leen koy xoolee, di ko doxal, di ko waxee. Loolu la ñuy bëgg saa su ne.
Aha.
Fu leen fekkit cër boobu tax ñoom ñu toog ci kaw, ñu toog ci suuf.
Waaw.
Ngir matal cër boobu it, kenn kum ci doon ku ci ne déplacé wu noonu fekk la sa kër, bu dul benn yoon du ñaari yoon, def ak yow émission.
Aha. Aha.
Ndax heure bi ñuy teg day guddi, ngay sunu kilifa, dañ koy éviter. Waaye daal ña ko doon joxe xam nañu leen.
Waaw. Waaw.
Fan ko doon joxe xam nañu fa.
Waaw.
Mësuñoo joxe ba sedduñu.
Waaw.
Kon nag wax dëgg Yàlla ñun xaalis boobu ñoom ñëpp ci bopp yam, kenn woowuñu, kenn joxuñu, dañ ko dégg ni ko ñëpp déggee.
Lekkoo si dërëm.
Narees ak jàmm.
Lekkoo si dara.
Ñoom communicateurs yi ko séddale, sédd Ko seen biir na res ak jàmm.
Waaw. Da nga jàpp ne communication traditionnelle dafa am ak kumba am nday, kumba amul nday wala?
Non, mënu ma ko jàppee kumba am ndey, kumba amul ndey. Waaye xañ na jege yoo day am, xaritoo day am. Xañ na it daal dañu jàpp ni noonu la waree, noonu la jekkee. Ñooy sunuy kilifa, def nañ ko ni mu baaxee. Man seen jarbaat nag jàpp naa ni ñu ko defee moo gën ci man. Te wax dëgg Yàlla nag li mu koppar yu toll yenn yenn dayo yi. Heure bi fekkoon ñu naan jot nga ci as weccit naan sa carte d'identité nga fa, sant Yàlla daal.
Waaw.
Bu baax a baax.
Waaw, sant Yàlla. Mais à part loolu, la jàngate démb face à face bi doxoon diggante Zarko ak Sa Thiès?
Félicité Arboura.
Waaw.
Dëgg doon combat bu neex. Wax dëgg Yàlla, Zarko Sa Thiès, seen signature noonu la war a mën a mel. Ñaari jàmbaar lañu, ñaari borom jom lañu, ñaari mbëru xeexkat lañu, ñaari mbëru sañ-sañ lañu.
Waaw.
Sa Thiès lu am ci làmb fitam moo ko may, mbër muy dem la.
Dëgg la.
Bu bëree combat it ñàkk ko, da nga naan fitam moo ko may, mbër muy dem la.
Aha.
Zarko it di koo xam ne ku ñëw fekk si ko day dajeeg yow. Kon jàpp naa ni ñoom ñaar daal seen combat ni mu nar a mel face to face bi loolu rek la wone.
Dana jeg yow. Waaw. Ñu gis 5 ans ci ginnaaw Zarko performance yi nga xam te ne def na ko ci biir làmb. Bu bëri woon Sa Thiès 2011, Sa Thiès daan ko ci ay secondes yu gaaw. Ndax jàpp nga ni ci mois de juin, le 22 juin, jàpp nga ni ni mu ko daane woon dina yombee comme ni yombee bee passé wala?
Warul mën a yomb ndax ki xam ni mooy Sa Thiès dafa bokk ci làmb, def ay jaloore, bëreeg ndaanaan yëpp.
Waaw.
Waaye wax dëgg Yàlla boo xoolee at yi ñu toll tuuti am na cër bu mu moom ci làmb.
Waaw.
Combat bi war na mën a dëggal mu jot place am.
Aha. Du topp place am.
Zarko dafa am ci lu mu ne woon, tukki bàyyi làmb, xool làmb gis ni am na ci cër, bàyyi tukki ba dellusiwaat ci làmb ji.
Aha.
Bi mu ñëwee Zarko def ñaata sortie, daan mbay guy gi, daan Baye Mandione, jën kayre, ñaabu ndaw.
Six, waaw, six sorte. Baye Mandione daan ñaabu ndaw. Waaw.
Ah kon muy Ada Fass, muy combat yu am solo yoo xam ni kon Zarko moom it combat bi dafa am solo trop ci li ci kanamam ak li mu jot a wane ci làmb.
Ada Fass Diène Kaïré. Waaw. Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp daal làmb ju am solo la ci seen avenir.
Ah, ñu ngi jëm ci face à face bi Sa Thiès door ki nga xam te mooy Zarko. Loolu noo ko mën a jàngate, yaramu tàng la wala daa am lu mu bëgg a wane?
Waaye li ma ko mën a jàngatee, yaram bu tàng la ñuy mën a wax, mais heureusement foofu it gis nañ Zarko bu am maîtrise.
Waaw. Ok.
Xañ na benn boor, neexal na combat, jaay na affiche, ni ma la ko waxee ñaari jàmbaar ñoo daje.
Waaw. Waaw.
Seen combat ni mu war a mel rek loolu moo feeñ.
Waaw.
Mais daal ñuy ñaan mbër yu mag yi jotaay yu ni mel ñuy gën a am maîtrise rek, ndax bu ci leneen amoon tey dañuy gàkkal làmb, dañ naan waa làmb ji.
Waaw. Waaw.
Donte nag comme am na réussite, Yàlla wis na ci ndox mu sedd, nañ ci jàng dara rek yeneen face à face yi ci kanam lu ni mel su ci mën a ñàkk boo gën ci làmb.
Aha. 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 Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Thier, kontaan
Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.
merci beaucoup.
Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacte leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.